Rabbil alamin wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Jërëjëf Sëriñ Touba, jaarama Cheikh Fall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñoo ngi ziare Sëñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, di ziare tey Sëñ Amdi Moodu Mbend, xalif général des Baye Fall, di ziare tey sama yaakaar, sama bunt tey ak ëllëg, di sama Cheikh Fall, sama maam Cheikh Mbaye Kabir, di Sëñ Talla Fall mu Sëñ Baye Fall dara. Ñu def benn vidéo bu ndaw rek ci diggante Cheikh Fall ak alxuraan, ndax ku ne xam na ni Cheikh Fall mooy alxuraan, ndax ñu bari dañu umpale ni Cheikh Fall waajuram bu jiyee soxna maam Seynabou Ndiaye bind na juróom-ñaari kaamil ba magu sëñ Ahmadou Fall Roqee mi ko jur gis ko, daal ni kii de sama rakk rek laa ko yéene, jox ko ko. Mu am ci koo xam ne moom lañ ko tudde woon, mu dellu ci la amaat nag maam Cheikh Fall ak maam Saliou Fall. Ginnaaw gi la amaat seen rakk gi nga xam ni sëñ Belal Diop mooy waajuram. Waaye soxna soosu dafa daan jàngale alxuraan. Daara jam nekkoon ci Touré Atumaan, bari nañ mag ñu fa jaar. Waaye li ci ëpp solo rek mooy Cheikh Fall jëfe na alxuraan ci charia, ndax da daan julli, di woor, di jaamu Yàlla, di fanaanee naafila. 100 rakka la daan naafila kaamil bi. Mas naa jullit 1000 rakka. Wax ni jigéen sax julli na ko taxawee ñaari tànk. Man su ma koy def damay taxawee benn tànk, su ma taree ba sóoratu Kahf daal di teg beneen tànk bi, yëkkati bi ci des. Loolu moom Cheikh Fall def na ko. Kon moom Cheikh Fall du moroom. Bis bii ñu jëm nag muy suba dimanche, toll ak 17 fan, mooy bisu bin gërëmoon Cheikh Fall. Nga am Sëñ Tuubaa ko gërëm, ni ko Cheikh Fall, Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, gërëm naa la. Kon Sëñ Tuubaa rek te bu la gërëmee ñett ngay yóbbaale, ndax bu xoolee li nga ko defal, Yàlla d'accord ci, yonent bi gërëmu ko, du ko gërëm. Bu ko yonent bi gërëmee, Yàlla gërëm ko, Sëñ Tuubaa dëgg laa gërëm. Kon Cheikh Fall yenn na ñetti ngërëm keroog, boole ngërëmu ñaari waajuram yooyu nga xam ni liggéeyal na leen ban sant ko, liggéeyal waajuram bu jigéen ban sant ko, bind kaamil jox waajuram, tafsir alxuraan ba jël lépp jébbal Sëñ Tuubaa, mel na ku ci xamaatul dara. Ah, yoonu Baay Faal nag, kum neex waxal loola neex, waaye Cheikh Fall fam jaar ba am ngërëm moom alxuraan la. Ca saaba yee taxoon mu ñëw, ca saaba yi ñooy suñu bàyyi ci diine. Ñun murid ci saaba yi rek la ñuy roy. Mooy lan? Xul in kaana abaaukum wa abnaaukum wa axwaatukum wa aswaajukum wa hasiratukum wa amwaalukum iftaraftumuha. Loolu mooy lan? Cheikh Fall jaayante na ci jëmmam, jaayante ci ay doomam, jaayante ci ay mbokkam, jaayante ci ay waa këram, jaayante ci ay jege ñaaleem, ba ku ko jege ak kum yilif yépp, boole na lépp ak jëmmi boppam ji ak alalu boppam ji mu amoon ak jotu boppam, daat koy jébbal lépp Xaadimal Mustafa, di ko liggéeyal ngir jëmmi Yàlla. Ndax Yàlla ñaari liggéey nga koy defal. Ba ngay def muy fardul ayni yi nga xam ne sa faratu jëmm yi, loolu sa bopp nga koy defal. Moom la waxoon Moussa, yonent géeg jullee yëpp sa bopp nga koy defal. Loo ma mën a defal? Ba Moussa jaaxlee ba jaaxle, Sëñ Sàmbay wax de ni ko lan laa la mën a defal? Mu ne ko da ngay fekk ku ma fonk wala moom mu fonk ma, nga fonk ko ca ma tax. Te loolu nag Sëñ Tuubaa noonu Yàlla fonk na ko. Cheikh Fall tamit Yàlla fonk na ko. Cheikh Fall ñëw fonk Sëñ Tuubaa ngir yonent bi. Cheikh Fall mas naa dégg kuy jàng jës bu ba egg si wax tari man wa asiman, mu ni cëy déggal Sëñ Bàmba fa mu dugal yoonu murit. Ndekte yoonu murit kat worma la rek ak màggal. Kon ku amul worma génn nga. Ku dul màggal Yàlla, doo màggal yonent bi, doo màggal sa sëriñ, doo màggal say waajur, doo màggal alxuraan, doo màggal xasida, doo màggal xadis, doo màggal infaq fi sabilillahi, bokkoo ci yoonu murit. Yooyu yëpp Cheikh Fall màggaloon na ko. Lu Cheikh Fall def bi mu joxee yooyu yëpp, wa tijaaratin lan wax taxshawna kasaadaha wa masaakikum tardawna ahaba ilaykum minallahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatardawna hatta yaati Allahu bi amrihim. Kon aaya bi mooy wane ni Cheikh Fall doxe na lépp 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 ba jox ko Sëñ Tuubaa. Waaye nag ci ësël la Yàlla wanoon Cheikh Fall aaya bi: yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaaratin tunjiikum min azabin alim. Ñu ne ah, luy musle ci safara, commerce bi ci musle ma ne ah, Yàlla bëgg nañ loolu. Lu mu doon? Yàlla ni tu'minuuna billaahi, kon da ngay gëm Yàlla, wa rasuulihi. Ñaar ñooñu ba leen xasee gëm, dugg nga ci njullit. Kon ku ni Baay Faal duñ jullit, wax nga loo xamul. Wa tujaahidu fi sabilihi bi amwaalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum ta'lamun. Yàlla ni ah waaw, boo defee loolu pare, da ngay jaayante nag sama yoon wi, jël sa alal ak sa lépp jox ma ko man Yàlla. Loolu la bu ngeen xamee, bu ngeen xamul, moo gën ci yéen. Ñu ne ko waa Yàlla, loolu bu ñu ko defee nag, mun ne yaxfir lakum zunubakum wa yudxilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru wa masakina tayyibatin fi jannati adnin zaalika fawzul azim. Bu ngeen ko defee daal, Yàlla man Yàlla dinaa leen jégal seen bàkkaar yépp, dinaa leen dugal àjjana di tudd jannatin.
Am ay jardin tajri min tahtiha, këri àjjana yi dañuy ñu ngi daw nekk ci kaw ay ndox, muy ndoxu ndox, lemu ndox, bu lem, bu meew, bu sàngara ak bu ndox. Ñeenti dex yi moom àjjana, képp ku dugg àjjana di nga ko gis, di nga ci xeelu. Wa masaakin tayyibatin mooy kër àjjana yi, macha Allah, day ay daluwaay yu teey. Lu tax mu teey mooy yi lay sonal ci àdduna yëpp amu fa. Àjjana amul feebar, àjjana amul xet gu bon, àjjana amul mer, àjjana amul guddi, àjjana amul stress, àjjana amul tuur ndox, àjjana amul dem wanag, àjjana amul ñandu. Àjjana foo toll xéewal ngay am ci xéewal yëpp mi ngi jógee ci garab gi ñuy wax Touba, ca jàmm rek moo fa nekk. Bañ nañ ko ba boo dee dugg àjjana, malaaka yi lu ñu lay wax: salaamun aleykum tibtum. Kon danaa din xaj din saalik fasul azim. Fasul azim nag saa Yàlla ne nag, ah, lii nag ku ko am, am nga nag réussite bu kawe bi, am nga texe gu kawe gi. Lii ku ko amit am nga lépp, ku ko amut amoo dara. Kon sëñ Bassirou Fall alxuraan la ñuy ñëw ci moom. Sëñ Bas nag, ah, des koo fàggu. Li tax ñu fàggu ko mooy Cheikh Fall dafa jébbale woon alxuraan bàyyi ko ba benn bi sëñ Tuubaa woote daa ni Cheikh Fall maa mu ne ko dama bëgg soxna Fall Fall Cheikh sa taaw bi, dama ko bëgg a jox borom kër gu ñuy wax Mor Njaay. Cheikh Fall ni ko mba tàggu gi rek ma metti Mbàkke, man bu ma tàggu ci sama alal, bu ma tàggu ci sama njaboot. Sëñ Tuubaa muñ ni ko jërëjëf, daal di yónnee ni woo leen ma Mor Njaay. Mor Njaay mu indi, sëñ Tuubaa ne du mii. Mor Njaay bu indi rek, sëñ Tuubaa ne du mii. Ba yàgg ñu ne xanaa Mor Njaay jullit nekku fa, ñu dem daaree kaamil indi mu sëñ Mor Njaay. Mu ni kii sama borom moo ma ni jullit la. Daal day yëkkati soxna Fat Fall Cheikh jox ko ko, ni ko jigéen kenn du ko jox kenn ci amoo loo ci def. Mu ni ko kaamil bii may jàng laa yor ak bindoon naa kaamil. Mu ni ko demal indi ko ma jox ko baayam. Ba mu ko jox Cheikh Fall, Cheikh Fall dana hee hee, a sëñ Bamba dellu si na jàngam alxuraan ci kër gi. Keroog la woo taalibeem yi mag yëpp, ñu daal di soppi daara ja commencé nag. Moo tax fii fi mu toll nii Sénégal, ku fi sut Baay Faal ci alxuraan, ci mokkal ak ci bind mu rafet ak ci jëfee alxuraan ak ci jub ak ci ragal Yàlla amul. Sëñ Bass alxuraan lañ koy dàkkantel. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor lu mu daan wax: ku dul sëñ Saliou Mbàkke dàqu maa bind. Sëñ Njaga Jóob daan na ko bës muy fanaane di tari alxuraan, alhamdulilahi rabbil alamin, fatihatul kitab ba minal jinnati wan naas, ñu noppi fajar. Yow nga fanaanee ne la julli ñaar raaka, yaakaar ne mën ngaa fexe ban ngaa romb Baay Faal yi fenn, da ngay wax lu la neex rek. Bi ci des mooy li ñun li sëñ Muntaxa wax soññu la ci ñun. Baay Faal bu dëggal moo ma gënal sama jëmmi bopp ji. Baay Faal bu dëggal nag, boo ko bëggee gis, da ngay dem seet Cheikh Fall yii, ñooñ ñooy Baay Faal yu dëggal. Ana sëñ Amdi Xadi, ana sëñ Modou Abdoulaye Fall, waaju suñu waajur bu tedd boo dem, ana sëñ Mor Talla Fall mu sëñ Abdoulaye Fall Ndar, ana sëñ Fall mu sëñ Abdou Sakkoor, ana waa kër sëñ Mor Talla Fall. Ah, boo demee kër sëñ Modou Aminte rek, moo fa yemee nga gis sëñ Fall, gis sëñ Moustapha Mbar, da nga xam ne gis nga ay Baay Fall. Boo jaayee xam-xam da nga ñibbi, boo fa jaayee mën a joxe da nga ñibbi. Ndax sëñ Modou Aminte boo ko masaan indil ndigal, da lay neexal 10,000 yow mi joxe. Waaw, ku yor sa xaalis di neexal ki la koy laaj, ci Yàlla rek laa ko gis de, Yàlla rek mooy def boo ko laajul mu mer. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.